Min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa hab li al-ilma as-sahiha wal amal as-salih allasi yukammilu al-amal. Alhamdulillahi allasi hadana ila a'dali sirat wa adala bina an sabili at-tafrit wal ifrat wa wa'ada ibaduhu al-abidin fi al-akhirah bi a'zami al-ujur wa mala bihim an sabili as-sayq wal fujur. Wa sarafa al-kawna bi wujudi sayyid al-badwi wal hadar Muhammad al-Mukhtar min bani Mudar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi al-hudat al-qa'imin bi ahba'i taahat wal ibadat wa hajaru fi taa'ati llah la saytan an qabailihim wa an al-awtan wa qasahum ar-rahman bi shuhbatihi fi al-ibtida fa addu haqqaha kull al-ada wa saddaqu bima ata bihi laylat isra'ihi ila axirihi ila axirihi. Mbooloo mi ñu ngi leen nuyu lillahi wa rasulihi, di julli ci yonenteem Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu borom tabaraka wa taala ci xéwalam gu tedd, ci xéwalam gu màgg bàyyi ko ci moom jëme ci mboolem jaam ñi. Di julli ci yonenteem lu toll ni limu mbindeef yi mu sàkk, di sant Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu, muy xéwal gi nga xamante ni mu gën a màgg ci xéwal yi sunu borom tabaraka wa taala xéwal jëmee ci ñun. Mu jëmm ji nga xamante ni fas yéene tàmbale waxtaan woowu dañ koy jëmale ci dundam. Kon bu ko defee ñu sant sunu borom ci mbir moomule. Ñuy sant waa daara ji yëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sama sëriñ di sama xarit Seex Moustapha Muhammad Salih Sow, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala dolli yërmande ak sutura ak njëggal gu sax dàkk ca waajuram wa Sëriñ Saliou Sow. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala yeesal yërmandeem ci moom, di ñaan sunu borom dolli xéewalam ci moom, di ñaanal njabootam gi sëñ Cheikh ak sëñ Mohamed, sëñ Ahmed Sow ba ci Cheikh sëñ Moustapha moom sëñ Saliou Sow. Di ñaan mboolem la waajuram wan naaloon ci liggéey Seex Ahmadu Bamba lépp sunu borom tabaraka wa taala def mu mottali ko ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di siyaar waa dara ji yëpp rek, di jégalu baax a baax. Seex Ahmadu Bamba di jëmm ju ñu melal ci ragal Yàlla, di jëmm ju ñu melal ci jaamu Yàlla, di jëmm ju ñu melal ci topp ndigali Yàlla tabaraka wa taala, di jëmm ju ñu melal ci wattandiku mboolem tere yi sunu borom tabaraka wa taala tere jaam bi, mosu koo jege, mosu koo laal. Loolu di loo xamante ni mbokkam ci diine, mbokkam ci lislaam, mbokkam ci daret moo ko seere loolu. Muy kook mësta jëf jënn jëf joj astaxfirullah dana ko ci fekk. Mbokkam ci yeesal diine, mbokkam ci réparé mboolem la yàqu moo ko seere loolu. Kon seere soos neex naa déglu. Muy jàmbaar ju mag ja, di boroom xam-xam ba, di ko ragal ka Yàlla, muy Alxaaji Malik Si. Nee na innana ma fina ahadun illa wa marra alayhi min umrihi hina yandamu alayhi wa yatubu minhu illa ma kaana min hasar rajul yuridu seyxana summa xala ala haswal wasfil jayd lati tarawna nasa sabiyan wa rajulan wa sayqa. Ci mel ne baaxal xadim bu sëñ Basiru fekk ko fa moo ko seere loolu. Nee na amul kenn ci ñun ko xamante ne am na lu wéy ci dundam lool, bu ca xelam dawee dana ko rëccu, boole koog di ko tuub, illa hasar rajul yuridu seyxana, muy Cheikh Amadou Bamba la ca nam. Nee na moom ba mu gënee àdduna ba àgg ci waxambaane, ba dem ba àgg ci mag ni ñu koy wax, amul jënn jëf ju mu mës a jëf loolu astaxfirullah dana ko ca fekk. Ku teel a tàggat boppam ci sonn Ci li sunu borom tabaraka wa taala bëgg ñu sonn ci, di wattandiku mboolem lu sunu borom tabaraka wa taala tere ñu jëm ci. Sunu borom defar saahiram, defar baatinam, nga xam ne melow zahiram dafa représenté melow baatinam. Ndax boo xoolee mboolem awliyaullahi yi, ku ci nekk dafa am ci wet goo doon na yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi dañ ko doon ci zahir, ñi doon na ko ci baatin, ñi doon na ko ci baatin waaye doon na ko ci zahir, ñi boole zahir ak baatin. Kiw boole zahir ak baatin bokk na ci Ahmadu Bamba. Kamaalu rasulullahi mooy mat gu dootu sew, matuk sayyidul kawnayni lañ jox Sëriñ Tuubaa. Bu ton gi ñun naa ne yaay wóotaatu njool Màkka ci defar, ku koy sikk sàkka réeri jagleeg Sëriñ Tuubaa. Sëñ Musaa Ka moo wax loolu. Muy jëm joo xamante ne li ko diine jaral ci coono bi mu ko jox, xam ne mboolem ak dundam da ko sacrifié ci luy tax sunu borom tabaraka wa taala gërëm mboolem jaam ñi. Exemple bu gàtt, bi muy takk ndiggam di jaamaarlu jeeg nasaraan bi, xoolal jamono boobu, mooy jamono bu difficile, jamono bu doy waar. Jamono boobu bu fekkoon ne alalam la bëgg a aar, wala njabootu boppam la bëgg a aar, wala boppam moom jëmmam dong dong la bëggoon a aar, kon bu boobaa du jar muy génn buntu kër, waxuma di génn réew mi dem jaamaarlu jeeg ñoo xamante ni kattan gi leen sunu borom tabaraka wa taala jox, man-man bi leen Yàlla tabaraka wa taala jox, mu dugg ci seen biir. Gisul mbokk, gisul xarit, gisul ab xarit. Xusuuri xalat wala ahlu anni tafarraxat li ma din la si anu ma di xasiru. Mais koo xamante ni bu fekkoon ni dund gi mu doon yonente bi alayhi salaam dara manqué na ci li mu bëgg a taxawal, du ko taxawal mukk, waaye da ko doon fees ko àndaar joo ko natt rek mu fas ko, yemut ak kenn ko Yàlla tabaraka wa taala sàkk ndara yonente bi alayhi salaam ci yemut ak yow ci jëf. Kamaalu rasulullahi mooy mat gu dut se, wax naa la ko léegi. Boo xoolee ni sunu borom tabaraka wa taala gërëme ab liggéeyam, ni sunu borom tabaraka wa taala nangoo ab liggéeyam, gërëme ko ab coonaam, jamono jokko natt rek da ngay xam ne sunu borom tabaraka wa taala nangu na ab liggéeyam, sunu borom gërëm na ay mbiram. Mu jëmm joo xamante ne waxtaane ko moo dàq àdduna ak li ci biiram, dàq ëllëg tamit, mboolem loo tudd rek Seex Ahmadu Bamba cem na ko dàq. Kon jëmm jooju lañu bëgg a waxtaane ak yéen, fas yéene ko continuer, waa di ko bànneexoo ci sunuy xol.